Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 22 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru octobre ci atum 2024. 22 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ci tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njëggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayhi. Astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jenn waay juy def bàkkaar daa di jóg laablu julli daa di jéggalu Yàlla lu dul ne Yàlla sunu boroom da koo jéggal. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min rajulin yudnibu damba summa yaqumu fa yatatahharu summa yusalli summa yastaghfirullah illa xafara lah. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 46 simili. Tisbaar 13h18, benn waxtu bu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili. Gee 19h54, 7 waxtu yu tegal 54 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h01, 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 18h39, 6 waxtu yu tegal 39 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen.